Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyom-xoyome, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyu ak siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yépp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islami wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale leenu tàmbale woon ak yéen fan yi, muy spécial tabaski. Tey ñu andi tomb boo xam ne dañ ci leeral yi ñu war a tabaskee mooy yan, maanaam yan xeet lañu war a tabaskee. Kon buñ laajee yan lañuy tabaskee, dañ naan juri kër, juri kër lañ war a tabaskee, ndax loolu Alquranul Karim moo ci rot. Bu ñu demee ci suratul xaj ji ay 28, dañuy fekk sunu Boroom tabaaraka wa taala di ko fa leeral: li yashhadu manafia lahum wa yadkuru smallahi fi ayyamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kon bahimatul an'am mooy juri kër yooyu lanuy tabaskee. Muy gàtt ak nag ak gileem. Gàtt mooy xar ak bëy ak nag ak gileem, yooyu ñooy bahimatul an'am. Bu dee xar, ñaata at la wara am dooga matum tabaski? Faaw matum at gën nga néew. Kon boo amoonum xar mu judd yow mu Arafa, bu tabaski déwén delsee dana matum tabaski, donte benn bis tegewut ci at ma itam. Bu dee bay dana mat at ak weer, lum néew néew at ma dana tegal donte benn weer la. Bu dee nag dana am 3 at. Bu dee gileem dana am 5 at dooga matum tabaski. Léegi nag gënante nañu itam nag, xar moo gën bëy, bëy a gën nag, nag a gën gileem. Maanaam moom ci niñ ko taamoo, niñ ko tegalee. Xarit, xar mu góor mu ñu tàpp la gën, xar mu góor mu ñu tàpp tege ci, xar mu jigéen topp ci. Nga doog a dem ci bëy wu góor wuñ tàppul, doog caa teg bëy wu góor wu ñu tàpp, doog caa teg bëy wu jigéen. Noonu lañu toftaloo ba niñ ci tegee nag, doog caa teg giléem. Maanaam noonu lañ ko gën a taamoo. Bu ko defee tamit sañees naa laaj kon ne boobaa, waaw, juri kër yooyu nga xam ne moom lañ taamu ci tabaski, nan lañu war a mel, seen état nu mu war a mel? Maanaam la dañoo war a mucc ayib. Kon dañoo war a mucc ayib, ndax tabaski ak jaamu Yàlla la, te suñu borom ko koy jox danga koy jox lu baax, loo xam ne lu mucc ayib la.
Am na saxaabi bu ñu wax Albarra ibni Asib, moom moo nettali ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu ñuy wattandiku ci am tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa ñeent lañ ciy wattandiku. Ñu ne ko ñeent yan? Mu ne gàtt buy soox, maanaam soox bu metti boo xam ne ni bu àndee ki moroomam ñu raw ko, des koy wattandiku. Li ñuy tabaski itam mu pat pat bu metti ba nga xam ne du gis, dañ koy wattandiku. Dañuy wattandiku itam mu tawat, maanaam feebar feebar bu metti ba nga xam ne nii fa mu tëdd buñ ko yëkkatiwul du fa jóg, dañ koy wattandiku. Dañuy wattandiku itam gàtt bu loof boo xam ne ni dafa ràgg ba fa mu tëdd moom du fa jóg, boo ko rendi woon it daanaka du am graisse, deretam sax mën naa bari, mën naa bañ a bari, ay yaxi kese lay doon. Kon loolu dañ koy wattandiku. Kon gàtt bu tawat wala mu loof, rey mu dee reyut mu dee la, te suñ borom kenn du ko jox rey mu dee reyut mu dee, dañ ko jox lu mucc ayib, lu baax. Hadis bi mooy anil Barra ibni Azib radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila maaza yuttaqa min ad-duhaya fa ashaara bi yadihi wa qaal arbaa, wa kaana al-Barra yushiru bi yadihi wa yaqulu yadi aqsaru min yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, al-arjaa'u al-bayyinu walhuha wal awraa'u al-bayyinu awaruha wal maridatu al-bayyinu maraduha wal ajfaa'u allati la tunqi. Rawaahu Malik fil Muwatta. Kon yooyu mooy yi nga xam ne nii moom lañuy tabaskee, waaye ci kaw tamit mu muccee noonu yi ayib. Incha allah yi nga xam ne ay détails la, laaj yi ak tontu yi dana ko leeral. Buñ laajee borom xam-xam yi danañ leeral dëgg dëgg nag détails yi nga xam ne wàcc, waaye lii daal mooy li nga xam ne nii mënees na ko ci tënkee ci ñu war a tabaskee. Mooy yan? Mooy juri kër, bahimatul anham. Beneen ba ca desit wax nañ niñ seen ngëneel, maanaam bañ ci gën a taamu ak ba ci topp ak ba ci toppaat, ak bu ci nekk ñaata diire la war a am dooga matum tabaski, ñaata at, ak tamit nu ñu war a mel, nu ñu war a muccee ayib. Kon yooyu lañu andi woon tey. Di jaajëfal waa daara Hikmatul Yawmi ñëpp, rawatina waa association bi nga xam ne nii dañuy def seen dara ci liggéey bi, ak bonne volonté yi nga xam ne nii fu ñu dégg lu baax def fa seen lu baax ngir mu jural leen lu baax. Te lépp nag mi ngi jëm rek ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy bu buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.